Bien, c'est le dire arrive aisément, disait l'autre. Montesquieu. Tey nag noonu la ma nuyoo, yaay booy reetaan na, da nga naan xanaa tubaab yooyu noonu mosoo ko dégg. Adji Mass reetaan na, dina taay damaa gën a grave ci tubaab.
Da nga gën a grave.
Ma bamtuwaat ko, xam nga waa ji lu mu waxoon?
Waaw.
Nee na tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Maanaam boo ko toggee ba mu ñor, na nga koy waxee ak na nga koy defee, ah, dafa yomb ci yow.
C'est du Bac plus Bac plus 9, c'est l'intellectuel de la Sénégal 7.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, amoon mbégte tey teewaat fii ci plateau Cas bu bees, comme ni ñu koy defee tous les jeudis et les samedis à partir de 22h, avec bien sûr la grande team. Tey dama yaru parce que Massamba filaire la ma jox. Xam ngeen ne bu ñu ma ko joxee mooy dañ naan ma am à ta place. Sama wax du bari. Xam ngeen ni Cas bu bees, tarkalla macha Allah, ni ñu koy defee, ñaari naataangoo laa ko sekkal, tarkalla neex loolu sax. Ah, la preuve, bu ñu defee émission nag, liñ cay dagg day viral, gars yi dañu koy béggee ndax tarkalla nga xamante ni moom la ñuy yor diggante Adji Mass ak Ami Collé, ma dippee ko l'animatrice de la toute nouvelle génération. Kooku ay Adji Mass, ma yaay booy suma xarit, tarkalla macha Allah, ay analyse am dañu pertinente et puis daf koy def ak classe. Donc loolu moo waral la mes amis d'amour.
Notre très cher frère.
Ziar naa la.
Béggeeti nañ la, jaajëfal la, tatagal la, jox la sa wàccuwaay, di nuyuwaale kanam yi fas yi, parce que fi ne dama xamam ba ñëw. Di jaajëfal Ami Collé, sama sister de cœur, sama sister d'amour. Waaye béggi téléspectateur Sénégal 7, yéen ñi nga xam te ne yéen ñu suivre, rawatina ci sunu cas bi di cas bu bees, macha Allah, fu jeudi jotee ak li nga xamante ni macha Allah moo di samedi, di am mbégte bànneex. Kanam nga faso.
Am mbégte ak bànneex.
Ak kanam nga faso.
Ba pare aji, tey da nga ñëw ak say fuddan.
Man kay tey xanaa maa ngi nii, lii daal lañ recommandé. Ku fa def ay we fii rek nga ni këtt moom boobu ñibbisee gaana ñëpp ne ci jàmm.
Nga ni tondeuse bi.
Tondeuse bi branché nañ ko.
Nu mu lay def?
Ku ñëw te greffage maa nga def sa moom di xalaat naa la nag am nag. Yow moom xamal Kocc Barma na lay defal bii def nii.
Madame Ndiaye chaque jour mu ne ma am kañ ngay dem, ma ne ko ah, may ma rek, daa am lu may xaar.
Ah, kon ñu ngi jëm ca màggal ga nag, ko daay jib rek. Na la saa yi jub gindi leen xefi, gindi leen wey ngeen fuddanu. 3 fan yàggul. Jaajëfal waa màggal ga.
Jaajëf, kooku mooy Adji Mass, tarkalla macha Allah. Penda Badji daf lay béggee bu baax a baax, moom mënul la muñ. Moom tamit ci bare ay morom yoo xamante ni ku ne lañ nekk ci àdduna, man dañu may woo ba sonn. Ah, ma béggeel ñu Adji Mass, ñaanalal ñu yàlla jàmmam yàgg, ndax tarkalla Reetaan yi nga xamante ne ak mbégte bi may def ci xolu Sénégalais yi, loolu moo tax ba dañu la sopp loolu sax.
La def la.
Ma yaay booy, sa verre lan la? Ziar naa la.
Dara fay ko.
Yaa ngi am jàmm?
Sama verre.
Takk nga ba dëgër comme ni ñu koy
Du vert sur vert.
Du vert sur vert.
Du vert à la figure.
Ay ci salaamaaleykum ami téléspectateurs yi ñuy seetaan ba tey, dañu ngi am mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo yéen ci seen émission Cas bu bees di am fii ci Sénégal 7, waaye di am mbégte di xëy di gis Adji Mass, sama xol
Non, nga ree bay raam.
Dama ko bëgg, sama anti stress la. Di nuyu am mon frère, di nuyu ñëpp ci kër gi, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag tey sama émission dama koo maye am.
Koo ko may? May Jëlal lépp, may nañ la ñu tamit suñu wàll, nga may ko ki nga ko nar a may.
Tey dama koo mayee. Tey Ablaye Cissé laa ko may, docteur bu mag boobu nekk fële ca clinique bi nga xamante moom mooy clinique Al Mahdi, nekk fële ca Ouest Foire, di docteur boo xam ne macha Allah, un jeune docteur, ah, un jeune docteur talentueux, ah, mën liggéeyam macha Allah, kafu ci, fawu ci, réew ci. Docteur Cissé, man ta sœur, sa xarit, sa lépp, Ami Collé, may naa la sama émission tey. Waaye nag damay nuyu ki nga xamante ni moom mooy Alice, ah, chéri Sayer, jéeg buris boobu, madame Fall. Li ma sol tey moo ci jaar, moo ci jaar fii, moo ma def verte bu saf sap, defee ma ko nag ak xol bu rafet ak xol bu neex, yónni livreur boole ko fay livreur ba, kon joxu yéene la ma ko joxee. Alice, ma sœur d'amour, je te remercie vraiment de tout cœur. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu sëñ Mbay Sène, borom course gi, borom Maroc, borom Dakar, borom Dubaï, borom fépp. Kooku nga xam ne naa ko sëriñu kurus la, te ku ne xam ne ni kurus daa am lu muy def. Di ziar waa Touba yëpp. Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fallou, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Touba yëpp nag. Nekk nag ci waajtaay màggal gi, comme ni ko Adji Mass waxee, na ngi jub.
Waaw.
Ñun jigéen ñi nañu respecté ndigal yi nga xam ne moom lañ joxe, mooy éviter pose ongle yi. Man samay pose day dañ léegi ci kattan Yàlla.
Man day def naa ba pare.
Samay xef day dañ léegi ci kattan.
Man de maa ngi nii.
Xam damay fuddani, damay fuddani ci biir mbaay laa jëm, fuddani ma borom institut beauté ba laa jëm.
Cheveux yi noo leen koy def?
Cheveux
Na fi des ñu laxasaayu.
Ñu laxasaayu, takku ba dëgër. Ay murit lañ te murit nag ndigal jëfee. Te suñu sëriñ bi fàttuwaar fakàlla macha Allah, li mu digle lépp a baax. Daf ñu bëgg a teg rek ci yoonu siraatal mustaqim. Kon nañ ci tegu.
Dëgg la.
Yàggul, 3 fan rek la.
Waaw.
Na ñëpp dem jàmm, ñëw ak jàmm, te nag ñuy ñaan borom oto yi tamit ñu daw ndànk.
Surtout.
Dal ndànk.
Am na solo.
Ñaan Yàlla mi dara tëwul, Yàlla nañ ci màggaleeg jàmm te ñu si waat ci jàmm ak salaam, ndax képp kuy dem Yéene rek nga am nga demee muy dem ci bésu Serigne Touba boo xam dafa ne ñëw leen santale ma suñu borom.
Dëgg la.
Kon ku yéene yóbbu, yal na la suñu borom bi def nga dem ak jàmm te ñëw ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, loolu am na solo. Le temps que ñuy door émission bi la, ndax xam ngeen ni comme ni ngeen koy gisee au bas de votre écran, Cas bu bees ni ñu koy defee, lépp loo xamante ne actualité la, moo xam muy actualité bu tàng jër ba mel ni patate sax, bu ñu ko tegee ci loxo mu lakke, ñun dañu koy waxtaanee fii, ndax nee naa la Sénégal 7 suñu créneau mooy que dañu leen di informer en temps réel, mais aussi dañuy joindre l'utile à l'agréable, ndax nee naa la lépp loo xamante ne information la, tarkalla macha Allah, Yàlla moo ko dogal ñoo tey numéro 1, ndax liggéey bu sell bi nga xamante ne ñoo ngi koy amal. Xam ngeen ni tey actualité bi mooy libération kii di Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni mën naa ni que ni naataangoo la, parce que dafa nekk chroniqueur, donc daan ñëw ci kër gi, nekkoon Walfadjri aussi di fay amal ay chronique, dañu ko tegoon loxo, mais tey daal am na li nga xamante ni moom mooy liberté provisoire. Donc loolu nag fës loolu sax ci actualité bi ba nga xamante ne tey Cas bu bees dañ cey amal pàcc bu am solo, gën leen décortiquer li nga xamante ni moom mooy les raisons de la libération de Cheikh Bara. Léegi-léegi dañu entrer en liaison téléphonique ak ki nga xamante ni moom mooy Adama Ndiaye, nekk rakk ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Waaye aussi dañ dem Touba aji, parce que am na loo xamante ni tamit actualité la, mu nga nekk foofu la ca Touba, te xam ngeen ne Sénégal 7 dañu envoyé équipe bu takku sax foofu la ca Touba, ñu fay amal liggéey bu am solo. Donc nañ leen woo ñoom tamit, ndax xam ngeen ni tey kii di le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, dafa demoon foofu la ca diwaanu Touba. Donc loolu lépp ñoom nañ ñu ko ramaasal. Mais li nga xamante ni aussi moom mooy actualité Touba ak ndigal yeeg Baye Fall yi ak wàccaay, loolu noonu yëpp ci kanam tuuti kii di Mbisaan dina daal di dugg, bu ko defee ñu daal di koy waxtaanee. Aji, am na aussi yoo xamante ni people la, kii di aussi dégg nañ tamit moom mooy semaine bi yëpp ci toile bi de Ousmane Sonko, maître Clédor Ly ak li mu ñu xamal mooy état de santé bu critique, dem na sax bay wax que ni kii di Ousmane Sonko dafa paralysé. Loolu noonu yëpp tey nañ ko waxtaanee ci kaw bees. Mais balaa loolu ba tey ñu des ci màggal gi, Ngaaka Blindé dafa am message bu am solo bu mu def. Ngaaka, xam ngeen ni ku ko xam-xam ni taalibe la, tarkal la, murit la, moom joxe na ndigal, donc wane na ko, commencé na ko ci boppam, xuuf boppam ba mu set wecc.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ni moom.
Non, loolu Xam nga noonu mu def, noonu nga war a def yow it, waroo xaar fi mu nekk nii, ndax màggal ga ñun duñu dem bàyyi ko fi Ami Collé.
vraiment sax bi yoo gisee aji.
Xalaatuñ ko.
Kon nag fi mu nekk murid ndigal waa jëfee ndigal jug nañ. Ngaaka message mu lancé moo lay wan ni vrai murid la, ndaxte lii wane na ni ndaxte bala ngaa diggee cangalaane fekk nga ca nga set. Ndax boo xoolee ñun influenceuses yi ak influenceurs yi, li tax bis yu mel nii baax ñu ciy joxe des exemples, parce que dafa am ñoo xam te ne ñuy xool, te ku ñëpp di xool fi ngay, ku ñëpp di xool da ngay xool fi ngay xool fi ngay jëm.
Dëgg la.
Ba tax na nii mu def vraiment ñi ko ciy gërëm, ñi ko ci sant, di wax ni rek képp ko nga xamante ne nee naa ko du soppeem sax di murid rek, message bii mu lancé rek war na tax nga daal di defee noonu. Nit ki yor nga karaw te loo wat mu sa xaat, lan mooy problème bi? Wat leen ko ba mu set.
Mais aji, est-ce que yow doo watu?
Man ba ma watu di, man sama wat fii sur le plat baa ngi nii ba léegi.
Dox bi.
Sur le plat baa ngi nii, mais ma def nii.
Loolu daal dina ba merci beaucoup. Donc loolu lay mooy li nga xamante ni mooy campé décor bi ñu daal di tàmbali. Donc léegi-léegi, comme ni ñu ko annoncé, dañuy daal di waxtaan.